Di nga ko branché ci kër gi.
Waaw.
Muy tàkk. Xam nga mantu jeu de lumière moom mënta wëral kenn ay dàll.
Déedéet.
Taaral dong la mën. Bañ na ba 24 ak 31 lay génn
Kuy xap
Xumuj xamaj
ah.
kuy
dañ ko daan wax ni ndeysaan.
Waaw,
xapp di wër.
Ñun buñ daan luyee lampe xumuj xamaj 1500 nga fay.
kuy xam noonu la sëy bay demee. Mooy da ngay fay yow. Waaw, da ngay fay ñu lay jëli di la indi di la régler.
Waaw.
Ngay fay, da ngay dem ba waa ji, gis nga, da ngay dem ba waa ji da koy miin ci yow.
Waa léegi ku tooñ xale yi?
Bari na ñoo xam ne seen sëy stable.
Waaw.
Ba léegi ah.
Ña ngay dem di ñëw.
Waaw.
Di fay chaque jour.
Waaw.
Ñenn ñi ñu ngi dóor seen jabar di leen def lu metti. Parce que bëgguñu.
Ku tooñ xale yi léegi? Woy jur yi la.
Yenn parents yi, yenn waajur yi.
Woy jur yi la. Kon li waa jigéen wax dëgg la. Jot na tam parents yenn yi ñuy toog di déglu. Parce que nag mbëggeel dafa gën a fort lépp.
Dëgg la.
Waa ji dafa ne fattaqulaa fi qulubil xazaara fala azara qulubuhunna hawaa'u. Mu ne jigéen ñi ragal leen Yàlla ci seen xol yi. Ndax xol yu nooy lañu am. Xol yu bëgg. Xol yoo xam dañoo soxla ñu leen di arrosé ay fleur la. Jigéen comme fleur. Da nga koy arrosé muy gën a rafet. Yenn saa yi nga gis góor bu takk jigéen un mois, 2 mois, nga gis man mais est-ce que kii laa gisoon? Mu changé belli leer di waxtaan di reetaan neex deret. Parce que ki ko yor moo koy arrosé. Mais yenn saa yi nga gis jigéen mu dugg ci sëy.
Mu mel ni alifas.
Ah nga ne ko Ali.
Ngaam yaay dem. Barke Alxuraan. Xoolal non ngaam yaay dem. Mu commencé xoolal conteneur yi nu mu tudd location yi nii.
Di génn.
Génn. Nga gis yi commencé génn.
Yaxe di génn.
Ku wax ak mu mun la ah. Parce que am na benn
Di tiit.
Départ.
geste mantu.
Kiri wa am waaw.
Crise de cœur buy dox ci moom. Dama la wax ne la démb.
Dëgg la.
Nga ne
Crise de cœur.
Crise de cœur man moo ngeen ko déggee baax na, gérer leen ko rek. Yéen foog ngeen may comprendre mantu. Yaa ngi dégg?
Man say tubaab daf ma neex, dama ko bëgg.
Waaw, non sonalu ma nu mu ñëwee rek noonu laa koy génnee.
Ni mu ko jekkoo noonu la koy waxee. Crise de
Dama ko bëgg.
Ah voilà, parce que tey jii mantu gis nga làmmiñ.
cœur, c'est vrai, waaw. Crise de cœur. Xam na maam Sidé ngi dee.
Làmmiñ bu mënta lekk lu neex.
Sidi Diop mi ngi wax lu doy waar ci oustaz.
Xoolal mantu bu ma làmmiñ bu mënta xoolal seetlu dara, seetlu dara.
Dugalal téléphone bi nag, da ngaa bëgg waxtaanu leer.
Làmmiñ bu ci kaani njëkkee kaani mënatu cee saf.
Waaw.
Bu ci suukar njëkkee suukar mënatu cee saf.
La.
Làmmiñ bu ci kaani njëkkee rek mënatu cee saf. Mais bu ci suukar njëkkee mënatu cee saf. Ndox mu sedd ban koy jàmbat kuy football a tax wala ku daw ba sonn wala kuy doog a pare ci ndox. Mais koo yee ci nelaw yi fajar ndox mu sedd taxu koo jóg.
Waaw, li ñu naan xool lu ca jëkk lu ca
Déedéet.
Voilà. Léegi nag problème bi mooy yaa Seyda, mbëggeel mën naa dabi ci dund.
jëkk tëcca nag. Mun naa dabee.
C'est vrai.
Waaw, mbëggeel mën na rasetew ci dund.
Wallaahi.
Man jigéen wàcc naa fi mu toog ni ma oustaz, man ko manqué, mu ne ma am naa quatre doom.
Waaw. Dëgg la.
Musuma yëg bànneex. Bu ma déggee nit ñi di wax bànneex ci lan laa wax de. Mu ne ma musuma ko sentir. Gaw ma ni dafay am. Man ko lan moo tax? Mu ne ma parce que ki may siyal xamu ko. Xamul, amul habitude bi. Pour moom bu jëlee loxoom raay ma yab naa ko.
Waaw.
Pour moom bu waxee man guddi ñu kafree dépassé naa ko.
Waaw. Wala mën na la je t'aime.
Xam nga lan moo tax? Parce que man gis naa koo xamante ni ba fii may waxee ak yow, ba fii may waxee ak yow, askan wa mu bokk kum ci tere nga dem takki keneen ku bokkul ci askan wi da koy jaral toog ci kurus di xeex yow pour nga ñàkk, di xeex yow pour nga ndóol, parce que daf ko gëm.
Waaw. Dëgg la.
Te yonent bi dafa ni inna akramakum indallahi atqaakum.
Ab xaakum man gis naa ko xam biñ ko takkalee ñaare jële ko benn dëkk andi. Buggul xale bi. Xale boo xamul sax nu ñuy solee daal. Xamul, mënul composé ak xale bi. Mais yaayam dani ko, da ko woo ba muy ko mu ne ko xale boobu na nga ko téye. Gis nga bu fa jógee yow di nga torox, di nga yalwaane.
Waaw.
Effectivement dafa woo aawoom ni ko kii dama la koo dénk, def ko comme doom. Parce que kii sama àdduna ci kii la ne. Kii su ma ko toroxalee génne ko fii, man dinañ ma yàq, man dañ may yàq. Loolu am na fi mantu. Xale bi nekk ci kër gi di sëy, yaay ji di yónnee ay bagage dëkk ak dëkk, ki may wax mi ngi may di yónnee dëkk ak dëkk ay bagage.
Lan?
Xale bi di miite kër gi, di def lu nekk ci kër gi. Parce que waajur nañ ko kii lañ la may, parce que aawo bi mooy loolu du seen mbokk. Ñu jëlee ko dëkk ak dëkk laa la wax, xale bi xamul sax lu ñu solee daal. Waa ji mënut a composé ak moom, bugg ko. Mais ay parents nee na ko fii lay sëy si kër gi, fii lay toog. Te boo ko foowee dootoo ko dolli.
Te man fa ba tey.
Man
Billaahi dootoo ko dolli.
Te man fa ba tey.
yaa Seyda ñaari ndeysaan bi may ñëw léegi rek benn xale bu jigéen mooy intercepté di yanke la ni man ni ma la soppee oustaz.
Moo géré kër gi. Waaw.
Nga jàpp ñu ñaareel keroog ñun toog ci kër gi di la seetaan ñun ñëpp ba pare nga dominer. Jàpp ñun ñaareel naan danoo sew.
Dëgg la.
Man ko attention li aawa daj ci kër mantu temps bu diire ba kenn déggu ko. Bu ñaareel ñëwee coow commencé ñëw na borom kër gi toog.
Waaw.
Gis nga coow saa yu amee ci kër nañ laaj gan gi. Wala sàcc bu mustaam ci kër. Kër gi ay nit ñëw. Ñu commencé ji ñu ta sàcc.
Dëgg la.
Yaa Seyda ñëpp a njëkk nañ leen ber.
Dëgg la.
La xale bi waxoon tam dëgg la.
Ñëpp a mujj.
La xale bi waxoon tam dëgg la. Bu nekkee aaw bi la mu doon nangootu koo mu it coow day am ci kër gi.
Waaw, mais coow de, mais xam nga lu tax tey yaa Seyda man sama gis-gis man damay jàpp ni sama gis-gis comme ça sama aaw mooy sama or, mooy sama valeur.
Coow day am ci kër gi. Waaw.
Tax ndax tey li ngay raam di jóg mu ngi lay yëkkati.
Ñu jël rapidement balaa ñuy tëj.
Mais ñaareel bu ñëwee dama lay wan ne la kii kat sang la de, kii kat nangam, parce que tey jii xoolal émission bi ñu def keroog.
Dëgg la.
Jëkkër bu joxee valeur aaw rek
Dëgg la.
Aaw
Waaw.
kay ñëw ca kër ga du ko sañ a yeb.
jox aaw xam nga laaj ma lu waral loolu pour ñu gàttal ay nañ ko jël.
Loolu rek mooy débat bi. Ñu jël allo.
Dëgg la.
Allo.
Allo.
Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Sëñ bi ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Maa ngi jaar bi.
Mbaa ngi am jàmm?
Alhamdulilah.
Ça va, ay yow rek la ñuy teewlu.
Waa Dama bëggoon participer ci kii émission bi.
Ayca, bismillah.
Man moom xale la. Waaye comme li ngeen di wax dafa ma intéressé.
Dëgg la.
Parce que dama nekk ay samay waajur.
Da nga nekk?
Ak samay waajur.
Waaw.
Ñu dund comme façon bi ngeen di wax.
Ñuy dund?
Di dund ak moom comme façon bi ngeen di wax nii.
Ñu dund moom Da ngay xaw a sori ba
Ah, waaw.
Te lépp sama waajur bu jigéen moo ko andi.
appareil bi tuuti.
Sori appareil bi tuuti ndax ñu dégg, dafa xaw a kii.
Waaw, te lépp sama waajur bu jigéen moo ko andi.
Ndeysaan.
Dala may koo bëggul.
Déedéet, man am naa soxna andi ko, may ma ko ma bëggul, waaye comme moom li muy dund ak sama waajur bu góor.
Ah.
Maanaam day dund ak sama waajur góor lu métti, te tey jii nii man sama soxna dundul ak man loolu, te sama soxna bu gisee loolu man des.
Ndeysaan.
Te man damay liggéey nekk sore, te tey jii nii rek sama papa daf ma woo di ma liggéey yu mel noonu tey. Lu mel ni saaga sax def na ko ci kanamam. Sama kanamu soxna. Te loolu defet la ci man. Te waajur nag, surtout waajur bu jigéen, lépp loo def dañ naa laa toppal say waajur. Te loolu dem naa bay sama papa jël sa responsable. Bul ñu si xool ñun ñi ay doom, muy taawam la.
Ndeysaan.
Lépp lu muy def mu dem. Man su ma sañoon nag, dëgg Yàlla, ma am numéro yaa Seyda wala Oustaz.
Yaa Seyda, incha Allah.
Waaw, numéro daara ja.
Ku ma ci am numéro rek, incha Allah duñu dégg.
Incha Allah.
Milieu bi ma nekk moo tax nag xëy na lu bari mënu ma ko wax.
Dëgg la, dëgg la.
Na xaw a jàpp nekk ci liggéey ñi moo tax. Waaw, maa ngi jégalu bu baax nag.
Jaajëf, macha Allah, macha Allah.
Waaw, numéro bi nag fekkee mën naa ko am rek.
Incha Allah, da ngay woote ci 78.